Ginnaaw bi mu purgé peine bi ñu ko tegoon ba également daal di wax ne rek dina jano ak sénégalais yi, mais également di incité waat ñu bàyyi xel bu baax a baax ñu nekk ci kaso yi, jàpp ne sax benn mbir la bi nga xam ne sénégalais bu nekk boo fa duggee lu bari dina ko comprendre, ba war na mun a jaral nit ñi sax ñu xool naka la ñu def. Loolu moom doy na waar ba dugg fi nga xamante ne ni moom moo di Rebeuss bu ko jaree ngir mën a xam réellement ne boo fa demee ci ngay xam réalité yi nga xamante ne ni moo nekk ci Sénégal.
Non, man dem fa pour xam réalité yi kaso bu metti wala dara, loolu xam nga lan la war a jariñ. Fii ku ne dugg na fi kaso. Bi ñu Yàlla mayee président boo xam ne dafa génn kaso dem palais ak premier ministre, ñoom it loolu mi ngi leen di interpellé. Man gëwuma ñu naan ay pour wàññi nit ñi dem ci kaso yeeg yooyu. Man dama gëm ne dañu war a tabax ay kaso yu mucc ayib. Parce que feek ay tooñkat ak gi am kaso di seen kër. Am na ci nag jëf yoo xam ne jar na nga dem bayloo ji nit ki wala nga baleloo ko mbedd mi wala mu def yoo xam ne dana ci taxaw. Kaso yi la ñu war a fexe mu nekk loo xam ne lu am wàccuwaayu doomu aadama. Mais nit ñi moom suñu defee lu leen war a yóbbu kaso, dañoo war a dem kaso. Mag mu toog di wax loo xam ne wóor na la ne ku la ko waxoon du la neex. Kàddu gi nga wax ne nit ñi baatu alku nga traité ko une partie des Sénégalais, ba mu toogee it xam ne li mu wax du kii. Beneen bi nag, bi mu génnee nee na am na lu mu wax loo xam ne dama ci d'accord, muy ci baatu comme tey relax la ba tey ñu ñam Baye Jaxate tuuti.
Wér génn naa ci wér. Man daal jàmm laa duggee, jàmm laa génne. Je crois que nit ñi xam nañ li mu fa yóbbu daanaka xamul jarul del si waat. Mais encore une fois daal, Moustapha Diakhaté ma duggoon moo génnaat. Mi gëm ne nag li ko dese ci àdduna moom di xeexal démocratie Sénégal, di xeexal pluralisme bu nit ñi sañ a amee wuute wuute, sañ a dund wuute wuute ya, di xeex aussi pour que réew mi ne di dox doxin bu baax. Loolu daal mooy sumay combat. Bu soobee Yàlla dinaa ci desiwaat talaata ji nu jëm.
Est-ce que li nga dem kaso 2 weer du wàññi sa taxawaay ci xeex bi?
Su ko doon wàññi du ma dem kaso. Man day wax ne ñaari yëf rek mooy yëngal samay mbir wala boog ñett. Bu njëkk ba mooy yonent bi daa wax ne ku gis lu bon noppi ca saytaane su muuma nga te fa suma ko yéene doon. Ki nga xam ne aussi moom a yar ci politique mooy Cheikh Anta Diop, daa wax ne boo gisee saw askan jaar la ko yoon mu koy sànq, sañatoo noppi, sañatoo maandu.
Fii nag laa dul d'accord, sañatoo noppi, sañatoo maandu. Gis nga le mot maandu, bu dee Seex Anta ko wax juum na, bu dee Seex Anta waxu ko mooy sosal na Seex Anta. Maandu du loolu. Maandu mooy lépp loo gis ci réew mi maandu ci. Xam nga luy maandu? Mooy li nga war a def nga def ko. Man su ma waree dénoncer ma dénoncer ko. Mooy li mu wax. Fi mu wax nag ne pour pluralité am, pour nit ñi wax seen, ñun ci loolu lañ doon xeex di Macky Sall di jàpp nit ñi di leen yóbbu kaso. Moom dafa fàtte loolu. Ñun amuñ boobu problème. Gis nga fii la ma waxoon Ameth Ndoye bi ñu bokkee benn kii mu naan damay lii da ma ne ko yow yi ngay def nii jarut ko. Fii régime président Diomaye ci démocratie la tege te ci la fas yéene tege te ci lay wéy di tege. Feeg yaa ngi def lu def doo dem kaso. Mooy am nga liberté bañ a d'accord ak Ousmane, aw ma problème, bañ a d'accord ak Diomaye, bañ a d'accord ak keneen ak keneen. Mais bis boo ñëwee wax loo xam ne day tax féewale boddikonte ci biir xeet, wala nga wax loo xam ne dafay saaga sénégalais yi, loolu it dégg naa am na menn mag fii ku ñuy wax xaw ma nan Penda nu mu tuddati, waaye Daawuda ji soxna si Aysatu Penda, keroog am na ci une télé de la place bu mu dem. Mag du réew. Sénégal ay mag nga fiy gis ñuy xamadi yow défendre sa bopp war a tax nga bëgg a jël sénégalais yëpp ne dëkku fenkat la. Loolu maa ngi koy wax ne ko na ko retiré te bu mu ñaar. Dus naa ko trop nag, awma problème mu mag mu takk gone wala yu demee noonu. En tant que jullit sax waruma ko def parce que dama jàpp ne loolu bokk na ci liy dundal sunna far takk ku la mag comme jigéen, awma ci boobu problème. Mais di ko justifier wala bëgg a jël sa sëy médiatiser ko ak yi demee noonu, pour man daal seen sëy bi nag daa war a jeex, ñu dund seen intimité, may ñu jàmm. Mais arrivé nag jusqu'à di wax naan ay sénégalais yi dëkku fenkat wala loolu soxna ay Satu Penda mayuñ la ko nag. Te réew moo xam ne sa ndey fi la juddoo, sa baay juddoo fi, nga traité leen naan ay fenkat wala nangam, est-ce que ku la waxoon sa yaay day fen wala sa baay day fen dana la neex? Te pourtant yaa ngi ne Sénégal dëkku nangam ak nangam. Nañu arrêté yi ñuy def, mooy comme li Moustapha Diakhaté def moom it. Am lu la naqare ci parti wala sa adversaire bu la yëkkati ba biir di weex mu teg la ci suuf, nga leen wax baatu alku. Ba pare nit ñi taxaw fii naan ay wolof lañ doon àtteeg wala nangam nangam. Wolof alku mooy torox, baatu arab la. Loolu kàddu yu kiiwul la, te jàpp naa ne bu ëllëgee buy waxati dana ko bàyyi xel. Wala boo juumee nga ne damaa juum. Moom mi ngi nii li mu wax fii sànq ci baatu maandu, loolu du baat bi. Maandu mooy li nga war a def Nga defe ko na nga ko war a defee, même bu ci sa bakkan doon des. Maandu ak jàmbure ci mbir seetaan bokkul.
Bokkul.
Voilà.
D'accord, ñu ñëw ci mbirum détournement boobee ñuy wax ci Tabaski Ngom, di ci tudd également le ministre Moustapha Diop, mais ñu gis kenn ci ñoom ki nga xam ne ginnaaw bi ñu ko woola di Momad Ba, ñuy xamle ni dañu ko def contrôle judiciaire ndax dafa joxe caution bu tolloog 90 millions de francs CFA, ñu daal di ko bàyyi. Enquête bi nag di wéy di def yenn ci ay révélation, ndax moom Tabaski dem na bay xamle ni li ñu koy toppee peut-être du 700 millions, moom weddi na 700 millions yi matu ko peut-être bëgg a wax. Mais également moom Momad Ba nekkoon DG bu APROSI, moom joxe na 90 millions de francs CFA ngir ñu defal ko li nga xam ne moo di contrôle judiciaire. Loolu tamit mun nañ jàpp ne dina tax ñu éviter peut-être yenn arrestation yi.
Waaw, mais loolu aveu la ci sama xalaat, parce que tamit dama jàpp ne xañ na bu ay mbokkam dajale wut loolu wala benn waayam benn bailleur bu ko jox. Fonctionnaire bu ñuy giiñ xaalis nga génne 90 millions teg ci taabal bi. Fii président Diomaye wokk, fi justice wokk, foofoo xasan dañ fa delloo seen loxo. Lii buñ ci dellu ginnaaw laa wax. Mbiram lëcc nga génne 90 briques laa la de million ne tell ci taabal ji. Non, Sénégal, le mal est profond. Yàlla ñun nañ sant Yàlla saa yu ñu jullee. Yàlla xam na ne gis nga man xeebuma sama bopp de, waaye Ousmane, Yàlla xam na ne man damay jàpp naan est-ce que Ousmane Sonko mën naa def fati lu ma naqari ci àdduna, parce que jëleel ñu fi Macky Sall laa wax, képp ab liggéey la. Man kenn mënul def sama bopp ci ne réew mi du dox, parce que Sénégal pauvre ñu, dañ ñoo appauvrir. Non, li ma la wax fii sànq rek justifié na ko Fatou. 12 ans daanaka 60 000 milliards. Est-ce que xam nga Abdoulaye Wade ñaata lañ ko nattal ci 12 ans yi? 12 000 milliards. Est-ce que xam nga 20 ans wu Abdou Diouf ñaata lañ ko nattal ci 20 ans yi? 8200 milliards. Senghor noonu daanaka 20 ans 306 milliards. Gis nga boo boolee liñ nattal Abdoulaye Wade 12 000 milliards yi ak Abdou Diouf 8200 milliards ak Senghor, yaa ngi ci 21 milliards 900. Macky Sall dong cundum kese daanaka 60 000 milliards. Te fi mu fekk pauvreté bi daf koo yokk. Fatou, nee naa la léegi 555e la ñu fekkoon ci rang mondial, ci ñi gën a lu yokk ci koom-koom, ñu jël rang wu 155e, xeeb ko lool, waroon a dem 130 30e suñ ko defoon fi ñu ko war a def, mais daf ñoo jëlee 155e yóbbu ñu 169e. 60 000 milliards yi nag dafa yomb. Man su may wax ak gars yi, parce que nit ñi dañ.